Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki àddina, ñu ngi leen di nuyu. Ki wax yéen Oustaz Mouhamed Sow la, nekk fi ñuy wax Daaru Quran wala Iqra, complexe Iqra. Mouvement boobu nga xam ne ki ko jiite mooy sunu mbokk, sunu wëllëre, sunu xarit, muy Cheikh Kane Diop. Jaare ko ci sunu mbokk Alassane Fall. Liñ ci xam mooy yëngutu yi ñu gis ñuy def ci dëkk bi. Yëngutu yu am solo la, te jamono toll foofu te ñu soxla ko itam. Lu mel ni jàppale, jàppalante. Li ci gën a ràññeeku mooy surtout ni ñuy jàppale ndaw ñi. Loolu moom def nañ ci remarque boo xam ne nii mat nañ ci seede, ndax bi école di ubbi rek ñëw nañ fi ci daara ji, indi fi matériel boo xam ne dana dimbale jàngalekat yi, lu mel ni lu ñu bindeek moo xam kayelaak ak yenn jëfandikoo. Kon loolu benn la ci li ñuy wax ne ñu ngi dimbale dëkk bi. Fi ñu ko teg itam mooy ndimbal la ci ëpp solo mooy dimbal nit ki moom xam boppam. Te pour nit ki xam boppam, foog ñu jàngal ko. Te jàng itam dafay laaj ay matériel, xel mu dal, set ak fu yaatu ak lu ñuy jàngee surtout. Kon nag su mouvement bi jógee di yëngutu ci lu mel noonu, loolu sëkk doy na sëkk seede, rawate ne yeneen ya nga xam ne nag ma ngi ko cay defal. Li tax ñu tudd loolu, ñun côté boobu la ñuy yëngatu, muy côté jàng ak jàngale. Wax dëgg Yàlla, loolu moom mën nañ ko cee seede ci mouvement bi nga xam ne Cheikh Kane Diop moo ko jiite.
Maa ngi tudd Roqaya Jaw, di soxna El Hadj Papa Ibou Coumba Thiam fii ci quartier Diallo Kandé Diourbel. Waaw, mouvement bi man mouvement bu ma rafetlu la, ndax loxo yi ko jiite, loxo yi dafa set la, xale yi am yar, am teggin, am sutura, surtout yar bi moo tax sama xol ak sama xel dal ci. Sama xol ak sama xel dal na ci, ndax ki ko jiite ak ñi mu àndal ñëpp, xale yëpp am yar, fonk kilifa, am teggin, xam àddina, macha Allah, laf ca. Ba pare mouvement bi ni muy doxee sedd na sama xol. Ay xale lañu, mais am nañu njëg ci population bi. Ñoo ngi ci action yu bari, ñu ngi joxe ay cahier ci école yi, surtout seen rakk yi, seen doom yi. Ñoo ngi ci ceeb bi, ñoo ngi ci suukar si di jox ci koor daaw bi. Fu nekk bu nekk dugal nañ fa ceeb di séddale. Ñoo ngi ci conférence yi, yëg nit ñi, di visite, ci dem ci kër yi di leen seet, di nemmeeku ñëpp, am yëg ci nit ñi. Kon nag mouvement bi dañ leen di ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Waaw, parce que li ñu dox, ñoo ngi ci jàkke yi, ñoo ngi ci jumaa yi, ñoo ngi ci cimetière yi, école yi, kër yi, jigéen ñi. Dama ni ñaanal rek fi ñu teg seen tànk foofu, buñ ko teggi foofu la. Yal na leen Yàlla gën a jàppale, ñu gën leen dëgëral ba fi ñu bëgg a egg, Yàlla na leen fa Yàlla yóbbu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mouvement bu ma sopp la, ndax yar bi, surtout yar bi lay insister. Dëkk bi léegi éducation da cee manqué. Waaw, te ñoom am nañ ko, macha Allah, laf cat. Kon na Yàlla na leen Yàlla dëgëral. Xam nañu mag. Waaw, action yi def yépp dëkk bi umpale wuñ ko, mooy li ma cité sànq rek.
Depuis bi mu tàmbalee ak léegi, gis nañ ne lépp loo xamante ne ay ruq la yoo xamante ne laaj na ndimbal wala laaj na taxawaay, te mu normalement autorité yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi waroon nañ koo def, xëj na ñii dañ koo xamul wala donc seen loxo ci mënta jote. Gis nañ ne mouvement bi day fàtt loolu taxaw ci. Te loolu bu ay ndaw nekkee, ay ndaw kese ci nekk di def li ci taxawaay bu mel noonu ci Jurbel. Li ci ëpp solo bokk ci wàllu éducation, li ngeen ci def xam nañu ko, gis nañu ko. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokkal leen ko. Beneen bi ci topp, don yi ngeen di jox nit ñi ci wàllu dund, muy ci wàllu ceeb, ci wàllu nàngam, li nit di soxla pour mën koo def ci boppam ngir mën a am wér-gu-yaram wala lu mën a doon, ñun ñu ngi ciy teg suñu bët. Information yi dana ñëw ba ci ñun, waaye dana ñëw ba agsi ci kilifa yi fa tabaarakallaahu. Li ngeen di jàppale ba ci néew di doole yi nga xamante ne caabi sax daf leen féete gannaaw, ndax foofu ku fa nekk rek néew doole mënuloo dara sa bopp.
Waaye gis nañ taxawaay bu rëy bi ngeen ciy def, fa tabaarakallaahu. Ku ne xam ne dund cher na. Borom kër goo fekk mu toog, nga jël benn saaku ceeb rek nga jox ko, defaral nga ko loo xamante ne yow pay googu rek, Yàlla suñu borom rek moo la ko mën a fay. Te li ma ci gën a amal importance mooy mouvement bi ay ndaw a ko jiite, waaye seen xel mën na nekk ci leneen wala ci yeneen. Waaye gis nañ ne même bu amee ñoo xamante ne tey ñii génn nañ liggéey, ñii ñu ngi fii di liggéey, waaye ñoom ñëpp dañoo boole seen doole, boole seen xalaat, xam ne Jurbel gii ñu nekk, Njaarim gii ñu nekk, laaj na taxaw, ñu tuddee seen bopp Ànd Taxawu Suñu Gox. Kon taxaw boobu, loolu ngeen woowee seen bopp, tur boobu dafa wuy si boromam, ndax jàppale gi dañ koo gis ci fànn yëpp. Man awma lu ma leen di gën a yokk lu dul fi ngeen teg seen tànk, bu leen ko teggi, ndax nit bu nekkee ci yoonam te nga gis ne yoon wam teg tànkam yoon woowu la, danga ko ciy ñaanal Yàlla may ko ci mu àggale. Te it ñaanal leen lépp loo xamante ni yéene ngeen ko ci Jurbel gi, Yàlla may leen ndam ba ngeen def ko, incha Allah, te kàttanal leen. Te incha Allah Yàlla dina ko def. Partenaires yi jóge fu nekk ngir taxawu leen, loolu lañ leen di ñaanal Yàlla, te di wax ne di gën a soññ ku lu mel ni état, ndax mouvement yi baax na ci dëkk. Taxawaay yu rëy yi ngeen mën, kenn nit mënu ko, ñaari nit mënu ko, mbooloo moo ko mën, parce que yéen a xam ne nekk ci dëkk bi, yéen a mën a génne secret dëkk bi, taxawu ko. Luñ leen mën a joxe, di ngeen xam fi ngeen koy def, di ngeen xam ni ngeen koy defee. Te loolu moo ci am solo. Wax dëgg Yàlla, gis nañ ne daal lu ñu yokk pour li ngeen di def, ñun xamuñu ko. Liñ leen di wax mooy fi ngeen teg seen tànk, ngeen gën ko fa, ngeen teg ko fa rek, xam ne yoon woowu rek foofu la. Ndax it xubbul watan minal iman, bëgg sa dëkk dafa bokk ci ngëm Yàlla. Te ku gëmul nag, mun nañ laa bañ, dañ la classé ci jullit ñi. Fa tabaarakallaahu, li ngeen di def, Yàlla na Yàlla gën leen cee taxawu. Man daal gis-gis boobu gis naa ne lu ko ëpp solo gisuma ko. Wax dëgg Yàlla, gis-gis boobu man gis naa ne taxawaay bi ngeen am ci dëkk bi, ànd ko di ko defandoo, di ko dóorandoo, di xàccandoo, di dóorandoo, loolu dafa nekk lu am solo. Kon nag yal na Yàlla gën leen cee jàppale. Wax dëgg Yàlla, fii ma nekk de di xadara bi, ñu leen bàyyi xel lañ, ndax lan seen taxawaay, ndax lan bëgg gi ngeen bëgg lu baax. Lépp lu ngeen dégg ci dëkk bi, buñ leen ko yëgalee ak buñ leen ko yëgalut, jàpp ngeen ni yéen ci ngeen war a bokk, ci ngeen bokk, ngeen ñëw taxaw ci, def ci seen doole. Lu mu mën a doon nag, muy yëngu bu mu mën a doon. Kon nag loolu, bu fekkoon ne da ngeen ko yemale woon ci benn côté rek, su boobaa kat dañ leen mën a wax kat def leen lii wala def leen lii wala def leen lii. Waaye mbooleem luy yëngu-yëngu rek, te mu wóor leen ne lii luy doxal dëkk bi la, seen taxawaay ak seen loxo lépp mu ngi ci, fa tabaarakallaahu. Kon nag ñu ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla kàttanal leen te Yàlla gën leen a dëgëral bi jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Man la Maam Cheikh Ndaw, tailleur, nekk fii ci boulevard Ely Manel Fall, atelier bi tudd Lam Fall Couture. Waaw, mouvement bi de moom dinaa ci sawar pour wax ci, ndax li tax ma ci sawar pour wax ci, daanaka ñi ci nekk ñépp, ñi ci ëpp bëri wala ñu ko sos, xam naa leen. Peut-être ñu goneendoo Kër Cheikh, mën naa ne goneendoo la, peut-être li ma leen magee bariwul, mais daanaka ay moroom laa leen def, ndax mageel du dara, expérience bi moo ci am solo. Mooy Yàlla dogal tamit man membre laa ci quoi, mais peut-être sax li ma ci assisté bariwul, mais en tout cas nopp moom ak boroomam. Ma gis ci tamit ay nit yoo xamante ni wax dëgg Yàlla nit ñu am initiative la, ñoo xamante ne nii ñu baax la, ñu am ay engagement la, ñu am ay ambition lañ ci Jurbel, pour Jurbel mën a jëm ci kanam. Kon loolu mun naa cee sawar pour wax ci daal. Liñ ci mën a wax moom, wax dëgg Yàlla, bari na lool ci ay actes yu nga xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla ñu ngi koy def ci Njaareem. Waaw, activités yi ma ci gis moom, li ma ci gën a neex mooy dafa mel ni ñoom xam-xam ñor na leen ak lu soqali Njaareem, parce que Wolof Njaay def na danga may wan sa ndawu réew, ma wan la sa ëllëgu réew. Te gis nañ tamit temps yee ne rek, peut-être ñu bëri teewee nañ ko Kër Cheikh, mu nga xamante ni ay centaine de xale yu nga xamante ni ñi ngi nekk ci wàllu éducation di jàng, ñu leen jox ay fourniture d'école ak yu mel noonu. Te ku ne xam na ne maanaam jamono métti na métti nga xamante ni da ngay gis koo xamante ne nii ñaari élève dong lay yor toqi. Ñoom nag liñ koy defal ay centaine de personnes lañ koy def. Te ñoom ñëpp kenn ku nekk bi ngay jàng man sama kanam nga jàngee, peut-être li nga daan am say parents ñoo la ko daan defal, bu la ko say parents deful doo ko séntu feneen. Te ñoom dañuy mën a jël seen alal dajale ko ba mu nekk somme, Bu budul bu bari ñu mën a jël exploité ko ci ay xale, kon xam-xam ñor na leen.
Li ñu ciy yokk rek mooy gën a am li nga xam ne moom mooy visibilité ci askan bi, gën a yaatal fépp fu leader am nekk wala fu ci nit mën a nekk rek, mu taxawee fa taxawaay Cheikh. Bu ko fa taxawee rek, dinañ dem ba dinañu ràññee kan mooy Cheikh, dinañ xam kan mooy Cheikh. Li mu ciy yokk mooy muy waxtaan ak jeunes yi lu baree bari, xam seeni ambition ak seeni objectif, parce que loolu dafay am solo ci dëkk. Lii muy def nii di ko def résidence Darou Salaam bi, lu am solo la. Dina xam jeunes yi ndax am nañu engagement envers lui, ndax ji jeunes yi, les jeunes d'accord nañu ci li nga xamante ne moom la Cheikh di def. Parce que tam mën nga jiite, mais du ñàkk léeg-léeg nga jiite nit koo xam ni day ñëw am ci yow ay sikki sàkka, mu ne est-ce que bu ko doxalee woon ni du baax. Nay déglu ñëpp, na am écoute. Waaw, waxuñu mu jëfe lépp luñ ko wax, waaye nag na am écoute tey déglu ñëpp. Su jógee mu def consensus, xool la baax mu segg ko ba mu set, daal di koy jëriñoo. La nga xam ni baaxul mu jël ko teg ko fële te doxal la mu war a doxal. Bu yàggee fa mu bëgg a àgg dana fa àgg.
Liñ leen ci yokkal mooy ñu dool leen ñaaxaat leen fi ñu jaar foofu la. Li tax fi ñu jaar foofu la mooy am réew boo ca nekkee wala ab dëkk, da ngay fexe ba la nga mën nga di ko def ca dëkk ba, bu dee am-am la, bu dee xam-xam la. Te loolu ñu ngi gis ne mouvement bi mi ngi koy def. Kon dañ leen di soññ ñu gën a góorgóorlu ci loolu. Lañ cey dolliwaat, gën leen a tàllal loxo, wax leen ne leen nii ñu nekkee di dimbalee daara ji wala tout tànk yi, nañ ko yokk. Ndax fii nga nu fekk nii daara la, daara dafa am lu mu laaj lu bari, te itam dafay mën-mën gi dafay des. Kon mouvement bi buñ ci gën a góorgóorlu dina ci am solo lool. Keroog maa ngi ci waxtaan ak président Cheikh Kane Diop ci cours de vacances yi nga xam ne ñu koy organiser. Ma ne ko daara ji soxla nañu ko ci wàllum encadré ñi fiy jàngale ci wàllum alquran. Ndax boo seetloo, bu ñu yeggee ci vacances, lu ëpp ci nit ñi dañu bëgg seen doom yi jàng alquran, te léeg-léeg moyen ba duñu ko mën, ndax ki xëy bàyyi ay yitteem toog di jàngale dafa am lu war ci moom. Moo tax ñuy sàkku bu vacances jotee ñu gën a dugal seen loxo ci njàngale mi ci vacances yi, surtout fii daara ji. Defe naa tàmbaleeguñ ko fi, defe naa danañ ko fi tàmbali incha Allah. Noonu ñu koy defee ci njàngaleem alxuraan bi itam, noonu lañ koy defee ci njàngaleem français bi. Ñu recruter ay enseignants yoo xam ne dinañ fi nekk ñoom itam, xale yi fi jaaroon te tàmbaloon ci français bi, ñu gën leen a nàmmaat balaa école di ubbi. Ndax li tax ñu wax loo mel noonu, adduna bi fi mu toll ci xam-xam lay dox. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nu jàngaloon ne atlubu ilma min al mahdi ila al lahdi. Comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na nga sàkku xam-xam ci bi nga gënee àddina, mooy ci berceau bi ba ngay lañ tëral ci koosu bàmmeel. Kon xam-xam wàccul kenn. Njàng moom nag dañoo bëggoon ba ci vacances yi, même mag ñi nga xam ne dañoo bëgg di jàng si, suñ fi organiser cours de vacances war nañ leen a mën a encadrer. Waaye nag foog loolu muy am day fekk ñu jàppale nu ci ay moyens yoo xam ne dina mën a tax loolu yomb. Loolu daal bokk na ci liñ leen di tàll loxo, di leen ñaanalaat itam kàttan, ndax wolof day wax ne ki am gattax teg la ci di la diri, boo amee wu oto wala fas dana la ca teg di la dawal. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mouvement bi Yàlla jëmi ko ca kanam. Loolu nag lu ñu tibbee suñu xol la, ndax dañ ko gis mu ci yëngutu ci dëkk bi, tabaarakallah.
Waaw, ñu gën a dëgg ci këru diine yi surtout. Waaw, ñu gën a nemmeeku këru diine yi, ñu gën faa dugg, daara yi surtout. Loolu lañ fi am, daara yi, jumaa yi, jàkka yi, di jekk def ay action ni ñu ko doon defee ci armeel yi, di muy foofu ay satala, di ay bale, ay yooyu surtout foofu. Yenn saa yi ñu jël mouvement jeunes yi ñu dem nettoyer foofu ba mu set. Waaw, dem ci école yi, jigéen ñi surtout ñu yore ay ndekete quartier yi tamit ñu jàppale leen, parce que jigéen ñi xale yee fi nekk. Waaw, loolu tamit lu ma leen di dolli la. Waaw, bu ñu demee ci daara yi, kilifa diine yi, jàkka yi, jumaa yi, comme ni ñu ko doon defee. Même morgue yi dégg naa ko ci action boobu, dégg naa dañuy dem si morgue yi defaraat kii bi ñu ko xati, c'est climatiseur kii yi, yooyu yëpp lu rafet la. Yàlla leen Yàlla fay yiw. Loolu daal conseillé naa leen ko, ñu gën a taxawaat foofu. Te loolu lañu fi am. Damay dégg ñu naan bala ngaa tabax jàkka dangay defar daara. Ñu jàppale daara yi, jàppale jigéen ñi, ndaw ñi, ñëpp ñuy jàng français lépp daal, ñu gën cee taxawaat. Waaw, ñoo ngi ci woon leen, ñu gën a taxawaat, ñu gën a taxaw daal. Waaw, loolu daal.
Amoon kàddu témoignage yooyu def ci président bi nga xam ne moom moo ko jiite, yan kàddu la?
Waaw, kàddu ma ci def mooy li ma wax sànq, xale bu am yar la, bu am teggin, fonk mag, fonk kàddoom.
Bëgg jeunes yi, te jeunes yi ko boole yépp, li ma wax rek, dañoo yaru, xam mag, am sutura, am teggin. Ñu koy ñaanal rek mu gën a dëgëral foofu, dolli taxawaay bi ma wax sànq rek, Yàlla gën koo may yiw, mu ànd ak xale yi yaru yi mu àndal. Fi mu jëm nag moo ko xam, yal na ko Yàlla yombalal te Yàlla may ko ko mu jég ko jég ñu barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man daal vraiment sama xel dal na ci mouvement bi, moo tax lu ma ci wax rek dama koy répété, mais ñu ngi ci yoon. Yàlla na leen Yàlla jubal yoon bi bañ a jàdd, waaye ñu ngi ci yoon. Waaw, vraiment mouvement bu dal xel la.
Waaw, li ma leen gën a soññ daal mooy xam ne lu baax soo ci nekkee di ko def, soo yàkkamtee da nga mun ngaa daw, te fa ngay dawee fañ na lu baax foofu lay ñëwee. Lu baax boo ci nekkee di ko def, dañ naan lu baax, lu baax dafa metti, dafa metti, mais noonu la demee. Lu bon tamit soo ci nekkee di ko def, dañ naan lu bon da koo jig, lu bon da koo jig, mais lu bon jigul kenn. Lu bon dafa wëri mbokkam, bu dalee sa kaw la nga xam ne def lu bon amul solo. Lu baax tamit noonu la, bu dalee sa kaw la nga xam ne def lu baax rek moom moo am solo. Li ma leen di gën a soññewaat daal, ñu gën a takkuwaat, gën a taxawaat, te xam ne liggéey bi tamit liggéey la bu nga xamante ni dara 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 nekkut loo xam ne lu ci yomb la, dara yomb ci. Ndax ku leen neexoon ñoom kenn ku ci nekk am nga sa salaire, yaa ngi xëy di liggéey, yaa ngi sant Yàlla, mais da nga xamaat ne comme da ngaa jëriñoo dëkk bi, da ngaa war a jëriñ dëkk bi, nga mën a bàyyi sa yitte. Soo peut-être seen président, suñ président muy Cheikh Kane wala keneen ak keneen ak keneen, suñ ñëwee mun naa jàllale tur bi rek si moom, ndax bu ma ko waxee moom dana yóbbaale ñëpp, parce que moom mooy président bi. Wax dëgg Yàlla mu mate ko sëkk nag, wax dëgg Yàlla mu mën a ñëw weekend fii, mën a àndandoo ak nit ñi di dem ci activités yi nga xamante ne nii am na ci dëkk bi. Yemul kër Cheikh dong, man dama leen di gis ba am na benn dimanche ma laa jógee fekk leen Thierno Kaañ ñu nekk ci digg naaj bi bale, te su ko neexoon mën naa toog këram wala keneen ak keneen toog këram, mais loolu yëruñu leen. Développement Njaareem moo leen ñor. Waaw, te bu leen neexoon mën nañoo toog parce que ñu ngi sant Yàlla, mais tamit defuñ loolu, dañoo wëlbatiku àndaat ak waa dëkk bi, di waa dëkk bi di soxla ñu nekk ci di defar ay lumière ak di nettoyer muy set ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni nit ñi ngi teg seen bët di ko gis bu baax a baax a baax, di def ay social yu am solo, di jël ay ceeb ak yooyu yëpp di ko dugal ci jaami Yàlla yi. Te àdduna moom noonu la, boo bëggee jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi ngay jaamu Yàlla, ndax wal xadd karam naa bani aadama jooju suñu borom wax, lépp lu ma bind doomu aadama moo ci gën a, moo ma ci gënal. Kon mel na ni suñu borom am na fu mu teg doomu aadama, kon loo defal doomu aadama rek suñ Yàlla suñu borom nga ko defal.
Ci remise des fournitures scolaires yi, man ca laa ko waxoon, dama jëlul woon kàddu rek, waaye man su ma jëloon kàddu wax ko ndokk sax ba ko monsieur le maire ne fii ma toog mën nga feetu ko. Ah kay, jombul kenn, rawatina moom mi nga xamante ne mi ngi def lu baax ci dëkk bi, di jàppale jeunes yi, di jàppale yaay yi, di jàppale tout tànk yi, di jàppale kilifa yi, di ko def ci sutura nag, te bëggul sax ku ko xam. Kon tey dafa jot, ndax ba mu ko dalee def dafa yàgg. Togg gu ñor la nag, ndax togg mënoo ko taal léegi yekk ko léegi, togg gi daf ko togg ba mu ñor, te l'heure est venue mu wane boppam, mu tëgg ndëndam, ñëpp jàppale ko, xam ni moom la, kenn ëpp ko fi doole, kenn gënu ko xam li mu bëgg, ndax ba muy def li mu bëgg à ses propres moyens gisul kenn. Kon tey bu ñuy accès ba fii, pourquoi pas élection locale yi mu samp ndëndam? Su boobaa kiy def loo xamante ne nii kay, wax dëgg Yàlla, maire lañ koy doon yaakaar. Bu élection locale ñëwee kay, kenn amu ci sikki sàkk na samp ndëndam. Te parce que compétence bi mi ngi ci moom, am na rigueur bi, am na fulla bi, am na fayda bi aussi. Palmarès am may na ko ko, parce que jàng na nag, au moins lu mu bon bon jàng na, am na bagam. Ñi fi nekk maire, am na fi ñoo xam ne amuñu sax BFEM te jiite réew mi. Maire du ci question étude, maire esprit de créativité la ak li nga xam ne moom mooy expérience bi nga yoree askan wi, ci lañ lay jël ba fal la maire. Te Yàlla may na ko expérience bi, may na ko éthique bi, kon loolu mën na ko doon.
Témoignage bi ñu def ci Cheikh Kane Diop mooy li ñu ràññeeku ci moom mooy nit ku oyof la, te loolu mu ëpp solo ci doomu aadama. Doomu aadama yi booy jaxasoo ak ñoom, bu leen seexlu, bu leen ragal, te it na nga leen ñemele seen bopp. Ñun nag sañ nañ koo wax, ndax Alquran daf noo jàngal ne wa ma shahidna illa bi ma alim na. Témoignage bi ñu def ci woyof mooy daaw bi ñu dëgmal gàmmu fii ci kër Sëñ Omar, période nawet la woon, jamono set setal ñëw na fi, dugg ci biir fi ñu set setalee di xool li ñu def. Loolu woyofte lay wane. Beneen bi ci des itam, gis na ne ñi muy àndal, buñ la waxoon ne kii mooy Cheikh Kane Diop doo ko xam. Loolu itam ak oyof lay wane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko waxoon ne ko: fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan xalisa al qalb lan faddu min hawlik. Nooy gi nga nooy ak oyof gi oyof moo tax nit ñi di la wut si.
Waaye bu fekkoon da ngaa doon koo xam ne da nga tëju sa kanam, fermé wu, comme ni ko ñenn ñi defee, tudduma kenn, bari na ci nit ñoo xam ne nii ay homme politique lañu ci réew mi, surtout Njaareem. Jamono bi ñu bëgg loo leen wax ñu def ko, foo leen oo ñu ñëw, bis bu nu amee lañ bëggoon, soo leen oowatee doon la jot, mën nañoo gis sax sa numéro doon la uyu. Ñun nag dundagut ak loolu ak moom Cheikh Kane. Wax naa ko Alsaan, ma ne ko ñun Yàlla dogal na ñun daara ji la ñu am. Nit nag su fekkee ne ni lii la am te loolu la fas yéene nekk, bis boo ko oowee ci leneen lu dul loolu wala nga bëgg koo wan leneen lu dul teg taalibe, fara lay bàyyi dem yoonam. Kon ñun liñ sañ a seede ci moom te gis ko mooy nit la ku oyof, waaye nit la itam ku bëgg Njaareem nag. Li muy def nii su ko neexoon, am na ñu ko fi jiitu ba léegi ñu ngi fi, defuñu ko. Ku góorgóorlu taxawal mouvement, Yàlla na doon mouvement boo xam ne dana dem ba li manqué ci Njaareem, te Njaareem nag li fi manqué dafa bari lool sax, donte am na lu fi commencé am, mais Njaareem li fi manqué dafa bari, ndax dëkk la boo xam ne boo seetloo semeur yi fii la gën a bari, xale yi liggéeyut. Njaareem damay wax ne ñetti garan place yu bokkul génération da nga ko fi gis, ay mag yu retraité, te pourtant am na lu ñu mënoon a def, ay ndaw yu toll ci liggéey, ay jeunes yoo xam ne nii ay boromi kër lañ, ak xale yoo xam ne nii tollaguñ ci fii seeni mag toll, waaye soreetuñ ko. Ñetti catégorie yëpp dañ koy seetlu, te ñetti catégorie yëpp dañ fi amee garan place, te garan place ci dëkk du doxalab dëkk. Mouvement bii nag bu yàggee yaat dana dem ba loolu dafay jóg, ndax bu kenn ku ne bu amee ci loo yëngu dootoo ko talati, te foofu la jamono toll.
Waaw, kàddu yi ma ci def mooy li ma wax sànq, xale bu am yar la, bu am teggin, fonk mag, fonk kàddoom, bëgg jeunes yi, te jeunes yi ko boole yépp li ma wax rek, dañoo yaru, xam mag, am sutura, am teggin. Ñu koy ñaanal rek mu gën a dëgëral foofu, dolli taxawaay bi li ma wax sànq rek, Yàlla gën koo may yiw, mu ànd ak xale yi yaru yi mu àndal. Fi mu jëm nag moo ko xam, yal na ko Yàlla yombalal te Yàlla may ko ko, mu jig ko jig ñu, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man daal vraiment sama xel dal na ci mouvement bi, moo tax lu ma ci wax rek dama koy répéter, mais ñu ngi ci yoon. Yàlla na leen Yàlla jubal yoon bi bañ a jàdd.
Waaw, li may témoigner ci président Cheikh Kane Diop mooy nit ku oyof la, nit ku rafeti jikko la, waaye nit ku am fulla la. Tabaarakallahu, xam nañ ci moom ak oyof. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa xaada ma xaada lakin laa yumazalu min, waaw, tawaaduin wa xusuuil xalbi wa ratami. Yonent bi ku oyofoon la, ku modeste la, boroom jikko yu rafet la. Te sëñ Cheikh, wax dëgg Yàlla, muy président bi, gis nañ loolu ci moom. Waaye gis giñ gis loolu ci moom, mu woyof baax, waaye gis nañ ci moom fulla, gis nañ ci moom fayda. Loolu nag dañuy jàpp ne mbooleem ñu àndal ci mouvement bi jikko jooju lañ yor, ndax Wolof dafay wax ne ñu bokkul jikko mënuñoo ànd. Waaw, ñu bokkul jikko mënuñoo ànd. Nit ku baax la, nit ku dëggu la, nit ku oyof la, ñu ngi te it ndaw la, wax dëgg Yàlla. Ñu am yaakaar ci moom lool. Wax naa ko ko ci biir ñu toog, wax naa ko ko ci biti ñu mu dégg. Nee naa ko ku am yaakaar laa ci yow ci Njaareem. Te incha Allahu bu ñu Yàlla dimbalee, dina xam li ma koy wax ji ëllëg, incha Allahu rabbi. Te am nañ ci yaakaar, am nañu gis-gis bi. Te it yaakaar naa ne ñiy defari Njaareem moom, incha Allah, ëllëg loxoom du ci génn. Ñu ngi ñaan Yàlla loolu nag, Yàlla mottali ko, te Yàlla musal ñu ci cat ak ndog ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, loolu ñu naan doomu ñay moom kenn du ko ñaanal rëy, da nga koy ñaanal gudd fan, moom moo ci nekk. Parce que man atelier bi ñuy def nii, keroog bi ma demee foofu ñu ko doon defee centre culturel muy daaw, buñ projeté affaire bi, wax bilan beeg yooyu noonu, li ñuy def ci kii ak yooyu, ma xool budget bu nekk 10 millions, man dama ne ah, lii de moom ku ci ku yabu ñëw jàpp ci, teel cee ñëw jàpp, ndax li ma la mën a xamal moom mel na ni bëri ko ci mbartal la, puus mu dem, puus mu dem. Mais nag ki ko yor tamit dafa nekk koo xamante ne nii lii moom dafa yàgg a nekk initiative am, parce que lu réer ci xol rek day feeñ ci jëmm. Te Cheikh Kane oyof na, ab taalibe la, nit ku baax la, ku nangoo liggéey la, ku fonk Bawal la, parce que su ko neexoon mu toog Dakar gee, waaw, mu Dakar bakkane na, su ko neexoon mu toog fa jàpp boppam. Mun naa ne de temps en temps lay ñëw, mais chaque week-end day taal otoom ñëw fii Njaareem.
Cheikh moom nit la koo xam ne nit ku baax la. Man de durant li ma ko gis fii ci kër Cheikh bi yëpp, muy ñëw di fréquenter ci ñoom Baye Daouda wala ñoom Baye Cheikh Wade, musuma dégg ci koñ bi ñu ne Cheikh def na lii wala wax na lii ci lu ñaaw wala yu mel noonu, wala ma gis ko ci safaan ba, wala ma gis ci loo xam ne su ma ko gisee damay sëgg rus. Déedéet, Cheikh Kane ngër Cheikh gépp am kersaam ci maanaam ay doxalinam ak ni mu bëggoo booloo doon bloc, dóorandoo, xàccandoo, dóorandoo. Loolu Cheikh da ko yitteel trop. Waaw, moo tax Cheikh moom ñu ngi koy ñaanal suñ borom guddal fanam ba yéene ji nga xamante ne nii du ma ne am na ko ci Njaareem, ci Sénégal laa koy wax, ndax li muy def nii jëf la joo xamante ne nii bu suñ borom wuysee, bu soobee Yàlla du doon Njaareem, Sénégal lay doon. Waaw, ndax ay ñim ko bokkal, wax dëgg Yàlla, gisuma kenn koo xam ne day gàddu cigarette di ko tox, gisuma ko ci ñoom. Waaw, àdduna nag noonu la, boo bëggee lu baax moom faaw nga sonn pour am ci. Mais Cheikh daal ñu ngi koy ñaanal suñ borom li mu bëgg Yàlla lépp defal ko ko. Am nag taalibe, man mii daanaka danoo nawlante, waaye cër bi ma cëralee man sax damay am kersa ak jàkkaarloo ak Cheikh. Waaw, damay am kersa jàkkaarloo ak moom. Waaw, lenn lu ci nekk nag, boo bëggee xam fa mu lay yóbbu, da ngay xool ñu la ci jiitu fan la leen yóbbu.
Kon ku jar a jàppale la te ku jar a bàyyi xel la. Ndaw la, waaye ndaw lu gëm boppam la, bëgg yóbbu dëkk bi ak ndawu dëkk bi, utal leen ay emploi, ñu am ci lu ñu jàpp, ñu dimbali seeni njaboot, waaye dimbali seen bopp, ndax ndaw kat mooy doon magu ëllëg. Ba mu ko xamee nag, ci la daal di jug laxasaay, takki ndiggam ni ah kay, li ma am lépp fii laa koy def ci dëkk bi, bu jàppale jeunes yi. Kon nag Cheikh, dañ koy ñaanal yoon bii mu nekk, lancé bii mu nekk, suñu borom gën ko cee taxawu, gën ko cee jàppale, may ko ci li kawe njottam, ndax li fi mu bëgg a jëmale dëkk bi kat, bu ñu nee élection la sax, mën nañ koo sànnil carte kat ne mën naa dem élection présidentielle, parce que kat li président di laaj ak li président di bëgg, loolee la Cheikh Kane nekk. Moom ku ñëw man yi da nga ko ci fekk. Tey jii bu ñu nee Cheikh Kane li muy def yëpp, foo ko wax dañ naan xanaa moom mooy monsieur le maire. Kon xam nga loolu day lu ama am solo. Ak à ses propres moyens nag ci lay demee, nga xam ne bëggewul, tiitul, fuuyul, reewul, xale bu yaru la. Li ñu naan gone bu yaroo, fa mu bëgg àgg dana fa àgg. Te nit kat mooy ñaanal boppam, waaye Cheikh fonk na mag ñi, yërëm na ndaw ñi, jox na cër ñi ko mag, waaye considéré na ñi nga xam ne ñoom la tollool, jox leen seen wàccuwaay. Kon ku mel noonu ci ab dëkk, kooku la ñu soxla. Xeexul, xuloowul, xasewul, mi ngi jàpp ci li mu jàpp rek, muy liggéey leen te góorgóorlu, y a pas de sot métier. Kon Cheikh, ñi ngi koy ñaanal lancé bii mu nekk, yàlla na ko ci Yàlla jàppale, Yàlla taxawu ko ci bu baax a baax. Ah, en tout cas Diourbel, toute la population de Diourbelloise, ñëpp ñi ngi en derrière Cheikh Kane Diop ci di ko jàppale, ndax initiative yi kat la yaay yi bëgg, day dalal suñu xel, ndax gone buy jàng day bëgg ku ko appuyer, te mi ngi appuyer ndaw ñi. Kon nag dalal na suñu xel Cheikh, macha Allah, ñi ngi lay sant di la gërëm, di wax population diourbelloise yëpp ni ñu ñëw jàppale la Cheikh, ndax fi nga bëgg a jëmale suñu dëkk bi, ku ànd ak yow dëkk bi dina jëm ca kanam.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.